Sama liggéey c'est privé, man kese tëju. Mais bon, mooy gérer clientèle yi, dalal leen, tout tout tout. Léegi après cela ci laay liggéey ak sama rak. Maag sama benn rak ñooy liggéey.
Moom ngay liggéey?
Moom liggéey, waaw, Mara.
D'accord. Lan moo tax nga arrêté liggéey ak sa jabar?
Bah parce que on a divorcé, maag moom nekkatuñu.
Ah, nekkatu
Waaw, nekkatuñu. Moo tax tamit ba comme que sëy bi tas na kay, liggéey bi day tas.
Waaw, ça c'est vrai. Kon instant bi Tyco est célibataire?
Bah non, je suis pas célibataire, amaan naa beneen jabar.
Ah, amaan nga beneen jabar.
Bien sûr.
Mais instant bi jabar bi, sa jabar boobu liggéeyatoo ak moom comme ni nga Ok, est-ce que sa jabar la moo indi seen problème?
Non, kooku liggéeyatuma ak moom de.
Du affaire liggéey bi quand même?
Non, ça n'a rien à voir ak man li may liggéey.
Waaw, c'est
Maanaam maag moom dañoo am problème ci néegu sëy. Loolu ko affaire du néegu sëy quoi. Maanaam néegu sëy, c'est pas ay coucher ensemble, mais néegu sëy mooy maanaam
Waaw, ay problème am. Waaw, je voulais juste savoir que ni ndax problème bi jógewul si liggéey.
Non, ça n'a rien à voir ak sama liggéey, parce que man au fait sama liggéey dama ci am fulla boo xam ne nit mënul wax wax wax, mënumaa décourager, mënumaa piège ba ma bàyyi sama liggéey. Mënul nekk.
Dëgg la.
Noonu la demee quoi. Moo tax au fait sama divorce jógewul man sama liggéey et tout. Maa ngi moom ñoo am problème ni problème mu vie de couple quoi. Et puis ku nekk ma ne ko dama lay déranger, da nga may déranger. Dama toog sa kër yaay ba keroog ñu changé quoi. Bu changé wu nekkat, bu changé wu ba ku nekk jàpp ci lu mu nekk, ñu nekk ci jàmm quoi.
D'accord, ok. Loolu day faral di am si ànd, kenn mënu ci dara. Comme ni ñu koy waxee, say bakkan la rek, day dund fu mu war a yem rek fa lay yem. Donc fi may ñëwaat feneen rek mooy Tyco, tey gis nañ ne aussi il y a des mineurs yoo xamante ni dañ leen di gis ñu def ay tatouage. Mineurs yooyu tey bu ñu ñëwee nga gis ne kii xale la mu bëgg tatouer, nan ngay doxalee?
En fait man de un, man du ma tatoué koo xam ne yow mineur nga normalement. Mais mos naa tatoué mineur.
Mos nga tatoué?
Mais mos naa tatoué mineur boobu noonu parce que quoi, en fait yaayam moo ma woo di ma baax pour ma tatoué ko. Man ko non, en fait mais lii nii normalement kii warul tatoué, dafa saf tuuti tuuti, mu ne ma defar ko tout nu yaay yi quoi ba ma man ko ok, y a pas de souci. Ma mu ñu ànd ak yaay bi te booy bu ndaw la, xale bu ndaw. Amul sax 17 ans. Amul sax ay normalement ay 14 15 la war a am, xale bu ndaw. Mais tamit yaayam moo ànd ak moom, xam nga, mu bindal ko dessus, mu fay ma et tout, toog ma kii ak moom.
yaayam moo ko moo bëgg nga
Mais tamit juste que nekk ñu nitu Sénégal, mais ay yaay ji moo dëkk Italie, doom ci juddoo Italie ba nitu fee la lañ quoi. Donc du coup ñoom en fait ñoom amuñu problème ci loolu quoi. Moo tax ma liggéey ko. Jour boobu laa mës a tatoué mineur.
Ok, jour boobu nga mës a tatoué mineur. Mais yow ku ñëw tey ba par exemple, xam nga xale léegi dañoo précoce, mun nga gis xale foog ne mag la, fekk du mag. Léegi yow nan ngay def pour détecter ki que ni kii mineur? Da ngay laaj pièce d'identité wala lan mooy modalité?
Ah non, franchement man nag du ma laaj pièce d'identité parce que du ma policier et tout. Mais en fait nit même bu la jëmm ji réeree, baatam, maanaam voix am mënu la réer, ay bëtam nu muy xoolee mënu la réer. Maanaam ci baat, ci voix di nga xam ne kii majeur la wala mineur la, ci bët di nga xam ne kii majeur la wala mineur la. Man jigéen mën naa xool tak xam ne yow en fait tranche d'âge bi nga war a am. Bu boobaa nag boo nekkee mineur tak dama leen ne yow waroo def léegi ni bàyyil ba matal. Même moo tax des fois sax mineur yi dañ may message wala ñu woo ma laaj ma est-ce que da ngay tatouer mineur, ma ne ko non. À moins que yow nga ànd ak sa papa wala sa yaay, loolu y a pas de souci.
D'accord. Alors kon bu ñu déggee bu baax rek, kon leer na ni mineur doo ko tatouer, c'est clair. D'accord. Alors fi ma bëgg a ñëw ak yow rek mooy sànq dañu brosse li nga xamante ne mooy affaire homosexualité bi, mais gis nga jamono ji li nga xamante ne rek bëree na ko ci réew mi tey, en tant que sénégalais, en tant que gentleman, ak problème yi nga xam ne mu ngi koy indi ci réew mi yëpp, tey yow ban gis-gis nga ci am?
Ah man kat non, xam nga gars yi dañuy kaas ndax nee nañ islam. Mais islam mooy islam baatu arab la. Boo ko tekkee ci wolof mooy jàmm. Ok, léegi yàlla ci biir ci wàllum islam bi, yàlla dafa ne bëggante leen, jàppante leen, bu leen bàyyante, te li nga yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom. Ok, léegi man su ma déggee loolu yàlla wax loolu noonu, man ma wiiri, yow nga sol benn robe bu gàtt quoi. Man ma jëw la ci non kii càggale et tout. Man instant maa ngi jéem a yee fitna. Nu may jéemee yee fitna mooy yow boo ma déggee di nga ma saaga, ma fay ñu xeex et tout, nga dëj ma police. Comprends nga? Loolu lépp la moo ko jur mooy man maa maanuwul ci sa jëmm ji. Léegi côté cadre góor jigéen, lesbienne, tout tout tout, franchement man en personne, ñoom ak seen bàmmeel la. Man sax j'aime bien góor jigéen gën a bëri Sénégal, comme ça jigéen ñi gën a bëri. Léegi bu jigéen ñi bëree, ñun góor ñi mën nañ takk ba 10, daf ñuy gën a arrangé.
Góor jigéen ñi gën a bëri.
Man moom sama yoon ci man moom franchement nag, franchement laa moom ak situation bi métti na trop, gars yi naan non lii ak lii ay ni. Franchement man en personne, ah sama yoon new ci, parce que yàlla ma ëpp ful la. Bu leen yàlla bëgg a rayee, mu ngi leen di gis. Mais ni ko lijjantil boppam.
Dëgg la.
Tôt ou tard ñoom mënuñu rëcc ci bàmmeel. Yàlla mooy xool si da leen di bégal wala da leen di mbugal. Man sama bopp laa tal. Franchement nag. Façon yow bu fekkee ni góor jigéen la, buñ lay juutal du ma ko fekkee, buñ lay katt du man maa koy yëg.
Tu vois un peu, buñ lay teppi du maa koy yëg. Man maa ngi kattante ak ay jigéen yu baax, muy neex ci man. Man loolu laa tal.
Man daal Tyco laa bëgg man. Waaw, góor daal day def yëfu góor.
Loolu demee.
Tyco, tey lan moo la gën a marqué ci li nga xamante ne mooy sa liggéey tatouage bi, di ko bi nga ko dalee def ba léegi tey, lan ban séance nga mës a def mu gën laa marqué ci sa liggéey?
Ban séance laa gën a marqué sama liggéey?
Waaw, mu gën la marqué, waaw, la si gën a marqué.
Dama doon bënnal benn mère cottam, loolu kese moom ci gën a marqué.
Mère?
Si, te kooku en fait mën naa ne sax mag na sama yaay. Loolu kese moom ci marqué.
Waaw, mais Tyco, Loolu moom, loolu du la um ngay gis.
Mais um ba non, du ma um, parce que balaa ngaa ŋaay, balaa ngaa juutu rek may fay xaalis ba pare ma téye. Non, su ma téye mënoo ma um, ndax jox nga ma xaalis ma téye, kan lay umu? Du gratuit. Bu doon gratuit sax mën naa ne maa ngi umu, ndax quoi, maa ngi liggéey ci merci. Comprendre nga? En fait gars yi ñoom en fait ñu bëri. Ñoom en fait dañuy dégg wax, mais wax ji en fait duñ ko jéem a toj. Man en personne dama jàpp ni xam nga la mooy umu? Mooy toog ci taatu garab, di naan yaay même ma onde wala même cent francs wala di ataaya jëmale suba. Loolu da nga umu. Mais boo jógee dem liggéeyi, ak loo mun def ci àdduna bi garaawul, mais di nga am dërëm. Mais boo encaissé rek umu woo. Mais umu nekkul ay gis taat, ndax bu doon gis taat mooy umuwaate, billaay walaay taala, man dinaa la ñaan dara balaa ngay dem. Comprendre nga? Parce que ci tuun laay liggéey, ci lëf laay liggéey, te chaque jour dañu may juutu, chaque jour dañu may ŋaayi. Des fois damay fajaru sax, ndekkee guma sax, mais nit ŋaayi ma wala nit juutu ma te ba léegi nii umuguma. Mais tamit kañ Bien sûr.
Yaa ngi sant Yàlla. D'accord Tyco, kon yaakaar naa loolu moom leer na. Yaa ngi liggéey sa liggéey, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi ciy am lu ci am, d'accord, umu benn yoon, d'accord. Tyco, léegi li ma la bëggoon laaj rek mooy aussi tey liggéey boo ci amee tey loo xamante ne tey moo la gën a, comme ni nga ko waxee sànq, moo la gën a marqué tey, lan moo la gën a metti tey ci li nga xamante ne sa liggéey la?
Non.
Loo ci dund loo xam ne boo ko fàttalikoo mu metti la?
Non, franchement nag suma liggéey nag, man nag actuellement nii amaguma lu ma ci metti franchement. Mais parce que tamit boo bëggee dara, doo gis nakar bi. Sama liggéey man dama ko bëgg, moo tax man ah en fait amaguma ci nakar quoi, gisuma ci lu ma metti venant de mon travail, parce que lépp lu ñëw, lu baax comme du mauvais, je gère.
Gisagoo ci lenn lu la
Non, franchement nag gisuguma ci lu metti, te loolu mënul am. Parce que métit du nekkul dañ la koy teg. Métit mooy da ngay xalaat ni lii metti na ma. Te man mosuma xalaat loo xam ne lii metti na ma, parce que c'est impossible.
D'accord.
Man du ma yëg nakar.
Doo yëg naqar?
Man du ma yëg nakar.
Tyco nag ba façon nit ñi.
Non, en fait du ma yëg nakar mooy en fait man dama yar sama bopp ni lépp loo gis lu ne maanaam Yàllaa ko waral. Yàllaa ko waral quoi, tu vois un peu. Donc du coup te tamit lépp loo muñ day jeex par force, kañ lay jeex di nga dee, di nga noppaliku. Kon du coup nakar, en fait man nakar existé wul ci man. Dinaa mer nag, dinaa mer quand même, mais nakar existé wul ci man.
D'accord. Alors kon Tyco, tey li ma lay laajaat rek mooy tey sa liggéey tey ba fan nga ci bëgg a yegg?
Ah, bëgg naa cee yegg comme yow ni nga bëgg a yegg sa liggéey rek, mooy ba gis sa yëg ci sa bopp quoi. Yëg ci sa bopp veut pas dire que ni su ma amul ay 10 immeuble yëguma sama bopp. Non, non. Yëg ci sa bopp mooy maa ngi def man li ma bëgg, maa ngi ciy am li ma ci war a am. Ñaanuma kenn. Maa ngi sant Yàlla. Loolu rek la quoi.
Dëgg la.
Mais man moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax sax. C'est parce que du ma tàllal loxo, au contraire damay faj ay soxla. Au contraire.
D'accord. Tey célébrité yi nga xam ne comme wax nga sànq ñi nga xam ne tatoué nga leen, tey am na célébrité yoo xam ne ñëw nañ ci yow nga tatoué leen seen sexe?
Ba am na ñoo xam ne tatoué naa leen seen sexe, waaw.
Ay célébrité?
Bien sûr.
Ok, mën nañ xam.
Ba munu non, munoo xam, parce que xam nga la moo tax munoo xam? En fait moom moo war a yëkkati robam wane lëfam li mu tatoué, mais man waruma wax ni diw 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 diw, parce que loolu tamit xam nga Si, mais bon, waaw, loolu dëgg la, mais bon, en fait moom moo war a jaay jaayam.
Dañoo bëggoon xam rek. Dëgg
Mais man waruma caqal ne kii defal naa ko, vrai que defal naa ko si. Mais tamit du ma taxaw fii naan yii kii ak kii ak kii defal naa leen fii, parce que ñoom tam mën na am c'est intime quoi ci ñoom.
Dëgg la.
Suñ ko waree féewale ñoom dañ ko war a nañ ko féewale.